Nuyu naa leen gars yi. Xam nga football, àdduna lu mu gënoon di avancer, dañ doon gën a améliorer sport football, di ko gën a réglementer. Man temps booy mas naa seetaan benn match nawetaan, première mi-temps benn équipe bi 5-0 la dóor, 5-0 première mi-temps. Équipe bi ñu dóor 5-0, joueurs yi àggalewu du match bi, dañoo gedd jël seen bagage ñibbi. Arbitre bi daay tas match bi te xoolal équipe bi gedd, sanctionné wuñu ko de. Xam nga tey bu doon jamono ji, même bu lu dóoree 20-0 premier mi-temps sax, di nga àggale 90 minutes yi. Xam nga, sinon boo ko àggalewul, boo leen buddee dañuy aj équipe bi ba pare sanctionné leen. Xam nga li ma bëgg a wax mooy ay mois ci ginnaaw danoo taxawaloon lu naan emprunt obligataire. Objectif bi ñaata la woon? 150 milliards. Ñaata la ñu am? 405 milliards. Bërki démb forum d'investissement bi, ñaata moo doon objectif bi? 10 000 milliards. Investisseurs yi ñaata lañ dugal? 13 211 milliards. Diaspora bond, objectif bi ñaata la woon? 300 milliards. Diaspora joxe na 450 milliards. Et puis boo leen ci pétition bi de, xam nga 3 mois ci ginnaaw kulunaa yi dañoo taxawaloon benn pétition ne Sonko dégage, mais bi ko patriote yi yëgee rek, 24 heures dañ leen massacré, 48 heures vëf vëf vëf. Ndeysaan, moo tax lii bu doon match, match bi tas na. Ñun premier mandat la nekk, xaajagul sax premier mandat bi. Xam nga ñu dugal leen lii lépp, dóor leen lii lépp, kon match bi tas na. Yéen gedd leen, bude leen, ngeen dem, du leen sax sanctionné. Xam nga lii sondage la. Xam nga bu élection amoon tamit dañ koy jëlaat fii ba 2050. Ah, xam nga jigéen bi jaay boppam, ndeysaan, day liggéey liggéey bu ko neexul. Même bu amee client sax, day bëgg client bi gaaw pare ba dem, parce que xol bi day tàng, parce que liggéey bi muy def neexu ko. Moo tax làmmiñu daaru dama koy ab baatam ba. Xam nga Sénégal léegi looy wax rek wax ko ci français, boo ko waxee ci français du garaaw, prostituée.
Maa leen nuyu di leen siyaar, seen frère la Cheikh Anne. Non, dama kontaan, dama kontaan, te xam naa ne lii ma leen di indil nii, xibaar bii ma leen di indil, non, képp kuy sénégalais te bëgg réew mi di nga kontaan. Ñenn rek ñoo si du kontaan, mooy kulunaa yi. Te na ngeen fexe ba jëlal ma vidéo bi, joxal leen ko kulunaa fu mu nekk, jox leen ko, mais jox leen ko sénégalais yépp, rawatina yow patriote bi nag. La nga doon xeex tey dootoo ko réccu, te incha Allah ndam rek. Ngeen ñaanal le président Ousmane Sonko ak président Diomaye, Yàlla guddal seen fan ak seen yéene ci Sénégal. Li fañ bëgg yóbbu Sénégal, ñu yegg fa ak jàmm, te dañ fa yegg incha Allah, parce que Yàlla dafa ànd ak ñun. Non, le président Ousmane Sonko moo ne wax, wallahi réew mi danañ ko soppi bu ngeen ñu ko joxe. Tey de sénégalais bu nekk ñeme nga koo waat. Lii di diaspora bon, sama gars yi, maanaam réew mi dañ naan dem di lebi alal bu bari, ñëw bu ñëwee ñoom Macky Sall ak yooyu lekk ko ba indi yóbbu réew mi si góoto googu noonu. Diaspora bon, le président Ousmane Sonko dafa laajoon waa diaspora 300 milliards, waa diaspora teg si taabul bi 450 milliards. Xaaral ma tegal leen xibaar bi ngeen déglu ko. Bismillah.
Diaspora bond bi, ndax da nga tudd bitim réew.
Oui.
Mu am initiative goo xam ne tukkee na ci nouveau régime bi sous la houlette du PM Ousmane Sonko. Alors mu mel ni nag les lignes bougent. Soxna Lalla, am na xibaar gu ci am ci wàllu diaspora bond bi. Lan moo xew? Abbas doon wàllu ko ci.
Abbas, dafa amoon benn barre bu ñu soxla woon ci diaspora bond bi, mu tolloog 300 milliards. Donc actuellement ñu ngi yegg si ci 450 milliards sur le marché financier régional. Maanaam li ñu lancé woon boobu pour am ko, am nañ un surplus de 150 milliards. Donc au total am na, parce que communiqué bi, le ministre des finances moom moo ko def. Xëy na su ma ko naree lire day gudd, mais ci li ñu mën a jàpp rek mooy C'est ça, 450 milliards mobilisé nañ ko si diaspora bond.
Li ci xibaar rek mooy. Tey 300 lañ bëggoon, ñu mujj am 450 milliards, muy diaspora bond bi. Objectif, c'était d'avoir ou d'atteindre 300 milliards, comme Nicolas la leerale. Montant levé ci wàllu couverture bi 450 milliards, ñu àgg benn taux de couverture de 150 %. Alors avec la participation de plus de 20 pays.
Non, pas 20 pays, c'est 70 à peu près.
Non, pour le moment.
Pour le moment.
Voilà, donc Voilà.
Ok. Yaa Moussa, diaspora bond, je pense que c'est à féliciter.
Parce que yaa ngi doon wax léegi.
Sénégalais yi.
Waaw.
Ay sénégalais ñoo ko def.
Léegi ñu ngi lay tontu.
Critère de performance la. Loolu li mu lay woon mooy réew mi dal am na fi. Ba ku indi sa koom-koom, bëgg a investir dans un secteur bien déterminé, mën nga ko def. Ku lancer un programme nga ni doomu Sénégal yi fu ngeen mën a ne ci biir réew nekk ci bitim réew, ñoom lañ ko jagleel. Dugal leen seen loxo ci tontine bii ñu ubbi. Tontine la, natt la. Sëñ bi mën na am 100 millions yu mu dencoon ci benn compte, mu génnee ko ne kon dama ko ciy dugal, ma lebal la. Yow nga dugal 50, kii dugal, kii dugal, kii dugal. Ñoom ñu amoon volonté wu rek lancer 300 milliards, mais nga dem ba atteindre 400 milliards mooy 150% de sa intention. Kon diaspora bi ñi ngi bàyyi xel ci réew mi.
Macha Allah, sama gars yi, xanaa du seen waa ji moo wóor. Gis nga ba mu dawalee welo, Sénégalais yëpp di dawal welo, mu lekk beñe ba xaw ma da ko lekk, xaw ma mu ne beñe lay ndikkee. Sénégalais yëpp xëy defar beñe. Ngeen xam ne kii xam na fan lay orienté Sénégalais yi, mooy si njëriñu réew mi la leen woo. Kaay leen ñu financé réew mi, dootuñu dem si tubaab yi di leen leb ay milliards ba pare tubaab bi wëlbatiku di ñu topp, di ñu santaas. C'est fini. Doomu réew mi mooy tabax réew mi. Mais léegi nag kulunaa yi, fexe leen ba saay-saay si ñoom seen bopp. Yéen dama leen di ñaanal gudd fan, bu leen dee, parce que yéen li ngeen teg réew mi, damay ñaan ngeen fekkee lépp, parce que suñuy résultat lañ leen di wan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay. Ku ne fa nga nekk, Yàlla na fa borom fekk la fa, defal la jàmm. Ñi ngi sant Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, jàmbar ju mag ji, borom yéene ju rëy ji, borom xol bu leer bi. Ñi ngi sant Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, borom vision bu sori bi. Ñi ngi sant Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, borom nisir yu yaatu yi. Waaye ñi ngi sant Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, borom diaspora bond. Macha Allah, 300 milliards ñu yóbbu ko ba 450 milliards ci limité ak arrêt.
Yàlla toroxal leen fii si àdduna ñuy fekkee ñun, parce que suñuy résultat moo leen di toroxal ndax bañ Sonko. Léegi nag Yàlla toroxaat, tegaat leen beneen toroxal bu ngeen deewee, mooy askan bi li ngeen ko waroon delloo ji bañ daan dem di leb tubaab yi milliards yu bari, ngeen ñëw daan ko jël di ko dundee, di si jàngal seen doom yi. Réew mi ami hôpital yu bon, réew mi métti, réew mi amul yoon, ba pare ngeen di jëlaat tuuti si loolu tubaab yi daan ñu lebal. Daawoo leen ko def si askan bi de, da ngeen di ñëw jëlaat askan bi, xiifal leen bañ daan xiif, ngeen daan leen si ñawal ay vax, ay machin, dugal leen si ay car, di leen yóbbu si ay meeting, di leen mel ni ku leen di sarax loo xam ne ñoom ñoo ko moom. Bu ngeen paree nag sànni leen ko ay comme ay musuwaar Kleenex. Yéen yéen a bon. Mais jërëjëf le président Ousmane Sonko, jërëjëf président Diomaye. Man de rëccuwuma la ma doon xeex Sonko. Ñun de duñu wax ne yéex nañ see jot. Xam nga lu tax? Parce que dañoo am ay xale yu seen yaram tàng jër pour soppi Sénégal. Incha Allah kenn mënuñoo tere yegg fu ñu jëm. Sama gars yi, dafa leen koy fàttali, le président Ousmane Sonko, da ngeen dégg dëkk bi ñëpp di ko jabuli si naan FMI, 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 FMI. Mu ne leen doomu réew mooy suqali réew. Man mosuma gëm FMI. El Malick Ndiaye wax na ko démb, nee na Sonko nee na ko réew mi moom kenn mënu koo teree dem. FMI ñëw ak ñu ñàkk ñëw lañ ci yemale, parce que doomi réew mi, dama ne ñooy defar réew mi, te wane nañ ko nag sax jamono ba ñuy def suñuy levée de fonds. Yéen a koy fàttali.
Xam nga dafa am ba ay médias yoo xam ne seen patron ay sonkophobe lan, ñoo leen di liggéey liggéey loo xam ni, ah ndeysaan, ngay xool gars yi dañoo découragé chroniqueurs yi. Xam nga, xam nañ ni lii duñ ci am ndam. Yenn chroniqueurs yi, milliardaires yi fay ak yooyu yëpp, xam nañ ni ñii dañu xeere, dafa wow koŋ te Yàlla dafa ànd ak ñoom. War nañuy liggéey liggéey boo xam ne seen xol day tàng, day jeex, bis bu ne ñuy am defet. Match bi tas na, bàyyi leen ñii, Yàlla dafa ànd ak ñoom. FMI sax mënul si ñoom dara.
Joxe hélas.
Waaye diaspora nag kenn du yéen. Yéen a mën, yéen a ëpp doole. Da nga naa gis Sénégal kuy jaay caaf wala cere wala kuy jaay fonde wala mécanicien bi wala kuy góorgóorlu daw dem ba si plateau ba joxe 100 wala 1000 francs. Ñooñu tey xam ngeen ku si doon milliardaire wala millionnaire, Yàlla leen ko Yàlla def. Dama ne xam nga ne duñu xaar mukk lu Ousmane Sonko di woote, rawatina luy financé réew mi ñu si des ginnaaw. Joxal leen ma ko kulunaay laa leen wax ne ñoom ñëpp gis li information bi. Kenn du ñun, kenn du yéen patriote yi, yéen a man, yéen a ëpp doole, waaye kenn du suñu waaji. Barki Alxuraan, Yàlla dana la fay sa sonn, sa coono si Sénégal, jël sa bakkan jox Sénégal. Yow rek laa mën a waat si àdduna ne mën ngaa jël sa bopp ne man nañ ma teg paaka ren ni ma man Ousmane Sonko pour Sénégal baax. Yow rek yaay nit kooku noonu. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Kenn du yow, lépp yow.
Yan wu ne ak bopp ba ko attan, gëm naa ko ci diaspora bond bi. Yàlla moo nu sàkk ñun ñëpp, mais day préparé ki nga xamante ni moom lay yónni, te mooy Seydina Ousmane. Yàlla bi bëggee Sénégal changé, Seydina Ousmane Sonko la préparé depuis ñu nekk xale. Koo xam ni depuis bu muy nekk xale ba léegi, man du ma wax ki ma ko nettali, mais bu déggee vidéo bi dina xam ne moom wax lii. Fambondi mës na génn Casamance, mës na génn ci bayaalu asalem neema bi, fekk gars yi di football, dem Ousmane Sonko, paa yëpp toog di seetaan football. Fambondi bi jékki-jékki rek génn, ko nga xam ne bu la rayee kenn du xam kan moo la rey. Gars yëpp daw, Ousmane Sonko taxaw téye bal bi. Fambondi bi ñëw bu ci Ousmane Sonko, wër ko, wër ko, wër ko, wër ko, après dem. Bi mu ñëwee, paa yi ne ko: "La moo tax dawoo? Parce que yow kii dalay rey te kenn du xam kan moo la rey." Ousmane xam nga la ko tontu: "Lan moo tax may daw? Dama kaa tooñ ba tax muy daw, ba tax may daw." Donc kon kooku, c'est pas dafa am fit, mais suñu borom moo ko waroon préparé pour lii nii.
Koo xam ne danaan dem vacances di jàngal nit ñi ay alxuraan Casamance. Dem naa ci daara jëm doon jàngalee, wan leen ko. Daara bi sax léegi morgue moo fa nekk, morgue lañ ko def fi mu doon jàngalee. Ousmane Sonko, suñu borom daf ko préparé depuis xale pour mu egsi fii tey. Moo tax yan wu ne ak bopp ba ko attan. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a mënul nangu li nga xamante ni Yàlla defal na ko président Ousmane Sonko, di ngeen dee. Ousmane Sonko, c'est pas que da ngay nekk intellectuel wala nga jàng français ba yëy say këyit pour xam li ko Yàlla may lan la. Déedéet, bu nga xam li ko Yàlla may, da ngay dem yëri wala nga yërlul ji li Yàlla def ci Baqara ba Naas. Diggante ba boo ko xamee rek, di nga xam ne suñu borom mii moo préparé Ousmane Sonko. Gis ngeen 450 milliards ci ku bëggoon 300 milliards. Kon ñun li ñuy wax nii, dañoo baax di wax nii rek, mais diaspora bi ñooñu ko gën a nandu fuuf. Moo tax gàcce ngalaama, kenn du sant Ousmane Sonko di leen bàyyi. Te tey bu leen neexoon, Ousmane bu leen ci woowee du ngeen ko ci fekk si. Mais lii dafay wane maanaam Sénégal ak Afrique, maanaam avancement bi nga xamante ni Sénégalais yi am nañ ko ci état d'esprit, ci naka la réew di doxee. Sénégalais yi niñ ci gënee avancé yenn pays africains yi sax dafa ëpp. Xam nga ma doon wax loolu. Éthiopie pourtant moo gën a développé Sénégal. Éthiopie dañ ko lancé échec, Kenya dañ ko lancé échec, Nigéria dañ ko lancé échec, Ghana lancé ko échec. Kaay leen ñu financer suñuy projet pour suñu dëkk. Kooku naka la ko waa dëkk ba di bañee, te yow nga ni bëgg nga dëkk ba?
Waaye doomu aadama bu ne ngi xëccu pour bëgg a xam fan lay dugal xaalisam. Ñu ci bari boo gisee mu yem foofu, ñàkk a xam fan la ni jaar, te itam yu bari bari ñàkk a leer seen bopp. Diaspora bond, mention spéciale Seydina Ousmane mu sell mi, waaye mention spéciale président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ko lewetal, yeewanal ko, bàyyi ko mu ñëw fii ci diaspora bi, mën a taxawal lu mel noonu. Ñoom itam diaspora, seen taxawaay ci bëgg réew mi, seen taxawaay ci bëgg Sénégal dem, wane nan ko. Waaye mention spéciale diaspora bond. Doomi soxna Xadi Ngom ji, boo riiree ñëpp riir, boo toogee ñëpp dal. Yow rek la Sénégalais yi di xaar te yow leen ci yaakaar. Yow la ko suñ borom dogal. Yaa nu waxoon ca Kër Massar ndax pare ngeen, ñu ne waaw. Xale yi yuuxu, mag ñi yuuxu, ñiy jooy di jooy, ku ne tëngoo ay langoñam. Ñun Seydina Ousmane, yow rek leen di déglu, jox nu ndigal. Mu nu leen ndigal dina ñëw. Ndigal li bi mu ñëwee, ñu def diaspora bond Italie, ñu dajale 450 milliards te soxla woon 300 milliards. Kon ndigal li yéen a ngi ci dox. Mbokk yi, nan ànd ak Seydina Ousmane te déglu ko. Yéenam ci réew mi, lu nu gën a dund gën koo xam. Ñu koy jéem a toroxal, di ko jéem a sojal ak di ko jéem a yàqal, ci gàcce la ni dëkk aku naqar. Am na télé buy jooy invitation yi ndax lan? Sénégalais yi dem wax fa jëratu ko. Fii ay cours ñoo fi des ak ay rapport te ñu ngi ci table ji te scientifique mi ngi koy gérer. Daanaka communication bi matatu ko. Yàlla borom la, du morom, te lu mu namu dana am, incha Allah. Ku sell ku baax ki, doomi soxna Xadi Ngom.
Moo tax pour wax la avancement bi nga xam ni Sénégalais yi avancé nañ ko ci àdduna bi. Donc sant Yàlla. Ana ki ne woon Ousmane Sonko ay militant la dajale Italie di politique? Li mu def amul ku ko mës a def. Yàq na sunu xaalis, taal sunuy avion, sunuy per diem.
Asalaamaaleykum patriotes yi, nuyu naa tout le monde, jox leen seen wàccuwaay, di féliciter diaspora bond bi, ñi ci cotisé ak ñi ci cotisé wul ñëpp. Man maa ngi leen di féliciter, liggéey bi rafet na, macha Allah. Wane ngeen ni signature Sénégal baax na ba léegi, wane ngeen ni wóolu ngeen autorité yi fi nekk, parce que loo xam ni ci weer lañ ko lancé, bi ñu ko lancé ak léegi ci weer lay toll. Ngeen am maturité gu mat sëkk ak wóolu gu mat sëkk, daal di cotiser, dajale, maanaam ba li nga xamante ni moom la président Ousmane Sonko bëggoon, da ngeen ko teg ba teg ca lu raw. Loolu ndam la quoi, ndam la. Kon man maa ngi félicité képp koo xam ne def nga ci saw ñàq ak ku ci deful saw ñàq, ndaxte lii dañu siggal président Ousmane Sonko. Ni ñu siggale président Ousmane Sonko mooy président Ousmane Sonko bi mu lancé diaspora bond bi, dafa am ñu doon wax naan dem fekk waa Europe war leen a dimbali, wëlbatiku di leen rat, wëlbatiku di leen leb, muy ñi yàq. Léegi président Ousmane Sonko mi ngi laajoon 300 milliards, 300 milliards. Ci lu matul weer ñu dajaleel ko 400 milliards 450 milliards, 450 milliards. Kon loolu kóolute la, koo wóoluwul doo ko lebal. Lii nag day wane ni Sénégal, ku ko lebal mu dem, ku ko lebalul mu dem, parce que ay FMI, ay Banque mondiale yooyu, suñ lay lebal sax dañ lay conditionné. Donte nag réew yu bari ñi ngi liggéey ak ñoom, te it buñ ko tegee ci yoon, Sénégal dafa war a liggéey ak ñoom. Ñoom FMI ak Banque mondiale, buñ ko tegee ci yoon, Sénégal dafa war a liggéey ak moom. Waaw, waaye nag lu tee ñoom liggéey ak ñoom dafa metti, parce que li tax liggéey ak ñoom metti, dañ lay lebal naa la subvention courant bi da nga koy dindi, soo subvention ndox mi da nga koy dindi, subvention dund gi da nga koy dindi. Lebal la ba pare, bëgg laa conditionné, bëgg laa wax ne lii maa la ko lebal, fii nga koy dugal. Mais loolu ndimbali wàkk la. Ndimbali wàkk, xam naa dina am ñu ko xam, dina am ñu ko dul xam. Ndimbali wàkk mooy ndimbal loo xam ne dalay gaañ, dimbali la ba pare wëlbatiku gaañ la. Loolu mooy ndimbali wàkk. Parce que tey dama lay lebal, waaye yow kat subvention bi nga doon def ci mburu mi, wala subvention bi nga doon def ci ndox mi, subvention bi nga doon def ci courant bi, subvention bi nga doon def ci ceeb beeg diwlin bi, da nga koy dindi soo bëggee ma dimbali la. Loolu mooy lan? Boobu ndimbal kay kenn xamu ko. Wala ñu ni la masalan tubaab yi buñ lay lebal, pour mu gën a leer, man par exemple, man magasin laa yor di jaay aliment.
Loolu xaalis Sénégal la. Xanaa kon 450 milliards yi da ngaa war a delloo militants yi wala gàcce nga laamaa diaspora bi. Réew ñu fa dëkk ñoo koy financé. Ousmane Sonko nag, man de bàyyi naa laam-laamee li mu mën ak li mu mënul, parce que doon naa am tuuti ak boo déggee coow li ci média bi, coow li, coow li, jàppal xoolal. Tey laa gën a xam ni Ousmane Sonko lu mu song da koy daan, parce que nag gars yi, yan wu ne ak bopp ba ko attan. Gëm naa ko ci diaspora bond bi.
Léegi Alaxam Njaay ñëw soxla xaalis, ma koy lebal. Ma ne ko li ma lay lebal de, mën naa laa lebal, waaye su ma la lebalee ay cuuj ngay jënd, te boo jëndee ay cuuj maa lay jaay aliment. Ma lebal Alaxam, mu dem jënd ay cuuj di yar, ma koy jaay aliment. Léegi man maa ngi doxal ndax maa ngi koy jaay aliment ba pare dina ma fay. Tubaab bi noonu la ñuy def ak ñun, dañ lay lebal ba pare ni la lii ma lay lebal fii nga koy dugal, te fa nga koy dugal daanaka ñoo koy moom wala seen intérêt cay nekk. Kon gis nga méthode bi méthode bu baax la. Dinañ gëm suñu bopp rek te xam ne méthode bi méthode bu baax la.